Lu mu def? Ummi, lu mu def? Nàmpal leen ma. Eh waaye mère Aïssata Penda moom amul ku ko xeexal ci TikTok bi. Sunu mère bi, mère meew, ay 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 ay, mère boobu fu dossier am toll? Sunu mère pettaawkat bi, chéri Ousseynou, moom de gisuma kenn toog ci TikTok bi di ko xeexal naan da ngeen soxor, bàyyi leen ko pati pata. Ndeysaan, parce que amul xaalis, amul xaalis. Gars yi xeexaluñ ko, waxuñ ci moom dara, kenn waxuñ ci moom. Te pourtant seen nawle la de, mu ngi ci TikTok bi, dégguma kenn wax si mère Aïssata Penda, chéri Ousseynou. Ci TikTok bi la nekkoon di leen bégal, ngeen naan ko moo kër moo kër. Tëj nañ ko ci kaso bi léegi mu def 2 semaines, mais gisuma kenn wax si naan on demande sa libération wala naan yërëm leen ko wala leneen. Ndeysaan, parce que yoru nelawam doyul. Ndeysaan, tey yàlla na ko Yàlla sotti sutura, yàlla nañ ko libéré jàmm, yàlla nañ ko libéré jàmm. Ndeysaan, chéri Ousseynou. Waaw, c'est quoi elle a fait? Elle avait saaga Modou Yade, Modou Yade dof boobu, Lissa Tine, chéri Lissa Tine. Modou Yade la saaga woon.
Mais Modou Yade, yow foog ñu toj sa cottu ndey, xam nga toj sa cottu ndey jot na.
Ay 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 ay, Modou Yade, xam nga maire bi dafa duggee xeexu Lissa Tine bi, jëlee ko fëgg, daf ko jëlee tënn nag. Xam nga combat Lissa Tine bi dafa metti bépp yaay. Modou Yade di live di sonal nit ñi rek, eh dama am doole, eh. Maire bi jóge fële.
Modou Yade, yow foog ñu toj sa cottu ndey, yow xoole, yow foog ñu dagg sa ndey. Gars yi, dem leen ngeen jàpp Modou Yade, ngeen ñëpp ndeem ngeen rey ko, ñit ñi noppalu katt nañ dem, sonal nañ nit ñi trop.
Ay, Modou Yade dem porter ko plainte, ñu andi vidéo yi, maire bi naan
Modou Yade, yow foog ñu dëgg sa ndey, foog ñu toj sa cottu ndey bu baax.
Ay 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 ay, TikTok bi, TikTok bii day jey nit ba nga dem kaso. Ndeysaan. Ay, Modou Yade tamit jóge fële plainte ba pare di bàkku. Moom it mu toog mu jàpp beneen waaye naan pottere baaw ma koole ba ko kolooje baam ma. Ay ay ay, moom it ñu ne ko kaay. Moom ak maire bi sorente wuñu de, dañoo jàpp maire bi 3 jours. Modou Yade, Modou Yade ñu jàpp ko. Moom de bu xamoon du laal maire bi moom it. Ah, nga jàpp lu nit ñu jàpp la. Léegi fu mu ne nii àtte ba nu muy demee? Parce que maire bi waroon na taxaw keroog, mais Modou Yade ñëwul, ñu renvoyé dossier bi. Léegi Modou Yade mu ngi ci kaso bi. Léegi maire bi bu naree taxawaat beneen jour, Modou Yade du ñëw. Xanaa juge yi def ko sursis rek comme ñëpp. Waaw, comme sursis dafa xew, ma ne comme sursis dafa xew, procureur ay 6 mois am la yor ak ay amendam. Kees day amul xaalis nag, ay 200 000 ak 250 000. Moytu leen de. Fu mu ne nee ñu ngi naan 1 % Auchan, 1 % Sénélec, 1 % SDE. Léegi ku wax ci TikTok bi sax ragaju sax, ñu yóbbu la, après defal la sursis, après amende la 300 000. Kees bi la ñu soxla xaalis. Nguur gi fu mu toll nii dañoo sonn de. Waaw, sécurité pour nous. Nguur gi dañoo sonn, dañoo jommi. Ci TikTok bi lañ ko yaakaar léegi pour encaisser ay amende 250 000 wala 300 000 wala 100 000. Jox ko kan? Jox ko procureur mu lekk wala caisse ministre de la justice. Gën leen ci li ngeen ne. Wax dëgg fa Yàlla, amende balaa muy am kay nga yoreel nit, nit fay nit. Waaye sursis ba pare amende 250 000 pour donner kii au juge. Ah, fu ne ni teggi la de, moytu leen, mën ngeen teggi à tout moment. Waaw, boo demul 100 mètres rek mën ngaa dem camp pénal. Fu mu ne nii yéen ñëpp da ngeen nekk ci sursis Sénégal, seen benn tànk mu ngi kaso. Si la ñu bëgg profité pour jox leen ay sursis, après laaj leen xaalis. Kenn xamul li lan. Kenn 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 kenn. Sénégal daal fu mu toll nii mu ngi mel ni tulleeg màlle. Waaw. Ban maire lañu jàpp? Maire Aïssata Penda, chéri Ousseynou. Ndeysaan, xaaral ma xool ko sax suñu maire bi. Ndeysaan, kenn du ko jooyal ci TikTok bi nag. Amu fi, amu fi kii, amu fi, amu fi ndey, amu fi baay. Ndeysaan, TikTok bi. Ndeysaan, libéré, libéré, libéré Aïssatou Penda. Waaw, libéré Aïssatou Penda, libéré Aïssatou Penda. Ndeysaan, Aïssatou Penda cey xewoon na fi nag. Bu toogee ci planton bi
naan xam ngeen yéen da ngeen a soxor, yéen da ngeen a añaan.
Ndeysaan, maire bi Mu ngi nii, yàlla na ko Yàlla sàmm, waaye yàlla na ko Yàlla taxaw, Chéri Ousseynou.
Xam nga yéen da ngeen a añaan, da ngeen a soxor.
Waaw.
Seen xol yi ñoo bon.
Ndeysaan, no stress, fan yëpp no stress la doon dund. Oh, waaw, ndeysaan. Ah, ndeysaan. Ah, pourtant mu ngi doon commencé jàpp leer nag, ñu ñëw rek nar ko. Ah, cey. Ndeysaan. Oh, libéré Aïssatou Penda, libéré Aïssatou Penda, libéré la grande voyante, libéré la grande voyante. Bàyyi leen ko nag mu ñibbi, yéen it dimbali leen procureur. Oh, oh, ndeysaan. Oh, Makka, ay ay, waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan, waaw. Cat dafa gaaw, cat cat moo ko topp, cat a ko topp daaw ba ren. Seeni Ousseynou, Seeni Ousseynou, Seeni Ousseynou, Seeni Ousseynou. Xamoon nga ni cat dina la topp nag. Moom it waroon na sangat boppam. Waaw, waroon na sangat boppam, ndeysaan. Waaw, ah.
Man suñu boroom deful yii ci man.
Ndeysaan. Ah.
Soxor.
Ndeysaan.
Wala wor, xawi sutura nit.
Ay.
Yàq deru nit.
Ay.
Jàpp di bàyyi, Yàlla defu ko ci man.
Ndeysaan. Seeni Ousseynou, Seeni Ousseynou. Xamoon nga ni cat dina la topp nag. Moom it waroon na sangat boppam. Waaw, ndeysaan. Xeex Lissa Tine bi. Oh, gis ngeen ci comptam la dugal Lissa Tine. Yéen ñi di xeexal Lissa Tine, defaral leen maire bi live, defaral leen maire bi live. Warul wét ci combat bi. Xeexul Lissa Tine la doon xeex.
Naan moo di yàlla dañu war a toj cottu ndeem ku kat ndeem la. Sonal na nit ñi, sonal na nit ñi.
Waaw.
Moo di yàlla dafa ñu dëgg neen.
Ndeysaan. Oh, oh, gis ngeen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.
Ndeysaan.
Maa ngi ziar ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm.
Ndeysaan.
Tawfiq ak taysir ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbirum Lissa Tine ñu soxal la, damay dikkal mbokkam ñu génne ñetti bëy yu marron.
Oh.
Bëyu chocolat. Ñu njëganaayal ko bu ci nekk benn peeru dàll boo xam ne pointe bi Lissa Tine lay doon.
Ay.
Bëy yi nañ leen rayandoo ak paaka yu bees.
Ay.
Képp ku takke wala ku laale, incha Allah di nga feeñ. Ñu ngi yéene sa tur ci sarax bi.
Ndeysaan.
Ñu ray leen papa wala magam bu góor.
Ndeysaan.
Fi mu yeewoo nag ak fi mu génnee fa lañ koy defee.
Ay.
Ñu ray ko, incha Allah du yàgg léegi ñu am ci lu leer.
Incha Allah.
Te dina feeñ ci ku ko def, incha Allah rabbi. Ci digg penc lay waxee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñëpp dinañ ci xam dara. Ci digg penc tam la ñëpp di yëgee lépp, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Ñu ngi porté combat bi.
Ndeysaan.
C'est la grande voyante Aminata Aïssatou Penda Diop, ki nga xam ne day seet min Makka min Medina, di liggéey tam ci wàllu baatin.
Waaw.
Maa ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm, ndax ñëpp sonn nañ ci. Ñu ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Jàmm ci yéen, jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Mu ne ngeen jënd ay béy ak paaka yu bees ba juree jàmm. Ay, li mbaa jàmm. Xanaa ku mën a ñaanal nit nag pour mu feeñ, wala mën a ñaanal nit nag procureur bàyyi la. Ay ay ay, da ngeen sarax bu ko procureur di bàyyee. C'est Sénégal.
Boppam Yàllaa ko wax de.
Waaw, ndeysaan.
Lu waay def rek ci sa bopp.
On m'a marché dessus.
Ah.
Lorsque vous blessez une personne qui n'est pas mauvaise, préparez-vous à ce que la vie vous blesse.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ay, waaw waaw, ndeysaan, waaw, ay, waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan, oh, ay, waaw. Procureur, dimbali ñu, baalal ñu ko, bii ñoo la ko ñaan. Waaw, dimbali ñu procureur, baalal ñu ko. Maire bi n'est pas un danger public. Ndeysaan, borom tani wasaana, borom tani gi wasaana. Te moom dafa xeexal projet bi sax, Sonko ak Diomaye. Maire bi moo xeex Macky Sall ba Macky Sall jóge fi, ngeen bëgg ñoo tëj ko ci kaso bi. Jàpp na ci projet bi. Ana waa Pastef? Xeexal leen ko. Gisuma benn membre Pastef taxaw naan libéré Aïssatou Penda. Fii ngeen taxaw naan libéré Lamine Daaru, libéré Boy Ndakaaru. Xanaa moom bokkul Pastef?
Te mu yàgg toog Feeling Dakar naan combat bi li ma si def, Macky Sall maa ko xeex ba mu jóge fi.
Ay, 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 ay. Waa Feeling Dakar, mbaa def ngeen plateau spécial libéré Aïssatou Penda? Tey gars yi daal, ku dugg kaso ñu fàtte la. Dimbali leen ñu def leen plateau spécial Feeling Dakar, ngeen rendre ko hommage. Libéré Aïssatou Penda, libéré Aïssatou Penda, libéré Aïssatou Penda, libéré. Procureur baalal ñu ko. Man moom ñaan naa, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sunu borom dimbali, taxaw ko, ñu bàyyi ko. Kii du danger public nag, dafa juum. Parce que Modou Yade, il est énervant. Modou Yade moo soof. Fàtt nit ñi toog ci TikTok bi di lekk ak di bàqoo yu kenn xamut. Maire bi mer
Non, xam nga la kii foog ñu toj cootu neem. Waaw, Modou Yade foog ñu ñef neem. Waaw, dafa réew.
Waaw, mu woo ma ne:
Allo Kaliphone, waaw, combat législative bi man takk naa si rib. Waaw, dañu bëgg ngeen ñëw ngeen jàpp si njëkk si rib, parce que man Modou Yade sax woo na ma di ma menacé. Ma ne ko sa tata ndey. Waaw, ñun takk nañ si rib, jàpp leen si rek.
Ay, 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 di xeexal nit ba mu jur loolu. Moo tax fu mu ne nii man sama bopp rek laay xeexal. Non, ndeysaan. Léegi lii may wax ni nag, yéen ñëpp a ngi yëg de. Bu doon yaay keneen laa jëloon fii nag di ko waxee nii, ngeen toog naan Kaliphone dafa soxor, dafa añaan, dafa yéene yaay diw nañ ko jàpp. Te pourtant yéen a ngi nii, yéen ñëpp di reetaan. Dañuy kaañoo rek, dañuy ree rek, dañuy dindi stress rek. Du gis ngeen ñii dañoo am ndey, ñii amuñu ndey. Semaine bee fii ngeen toog naan
Kaliphone dafa soxor, yaay diw, yaay diw.
Ñun yaayu diw ak ñeneen lañu yemale. Waaw kay, yéen wuñ kenn kaso, mais bu ñëwee ñu wax rek dañuy jàllale information. Maire bi si kaso bi, yéen ñëpp kenn lijjantiwu ko, kenn, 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 kenn si yéen lijjantiwu ko. Oh, Ousseynou, ndeysaan, Ousseynou yaa tay, ndeysaan, ndeysaan, Ousseynou.
Waaw, ñu ngi ziar encore beneen yoon, di leen bëggee, di leen def seen wàccuwaay.
Ndeysaan.
Ñu ngi jublu tam ci mbirum yàq-yàq, sànni liggéey, faagaagal nit, indi ko jafe-jafe. Yooyu noonu côté liggéey yooyu, incha Allah dañ koy dindi. Parfois ñu gis mu faagaagal nit ba fépp fu mu nekk du fa am jàmm. Wala mu dikkee ko genre AVC. Ñu bëri ñu ngi jàppee yooyu ngelaw. Wala ñu jàppee ko tey wàllu mbirum AVC, fekk du loolu. Dañ la sànni liggéey. Dina la gàllankoor, dina la téye, dina yàq say mbir, dina tax tam ngay yaakaar muy tas, dina tax fi nga toog doo ko bëgg a jóg, dina la indil jafe-jafe yoo xam ne peut-être loolu yaakaar la. Mën na la ko defee fii Sénégal, mu jàpp la bitim réew, comme mën nañ la ko defee fii mu nekk fii. Donc li ma mën a waxtaan ci côté yàq-yàq ak côté rab ak côté bi nga xamante ni tey doomu aadama mën na la ko yàqee côté liggéey bëri na. Mais ku ci bëgg dara rek wala nga bëgg dindi say jafe-jafe Yaa ngi koy yëg.
Contacté ñu.
Ngay tëdd bala ngaa jóg mu jafe, wala ngay wóotu loo xam ne dafay jafe ci yow, wala ngay jëflante loo jëflante mu yàq, loo gis tàmbalikaay lay am mais du am fin. Incha Allah ñu ngi jokkoo sama ñaari numéro yi: 77 376 31 52 wala 70 900.
Jël leen numéro bi pour yéen ñi amee jafe-jafe mu jàppale leen.
31 07 55. Bëri na nag lu ñu mën a jëflante ak yéen, mais tey ci lii laa leen di ñëwoon: wàllu yàq-yàq, wàllu yaakaar bu tas, wàllu liggéey boo xam ne loolu laal mu yàq.
Wala procureur woo la, wala procureur woo la, yooyu yëpp dañ koy lijjanti. Waaw, buñ la sangatee procureur du la woo, doo nekk si jafe-jafe. Jël leen numéro bi.
Muy ay nit dina xeex ci sa bërëb, nga nekk kilifa wala nga yóotu sa alal di yàqu saa su ne. Yooyu ay xeetu yàq-yàq la ko xam ne du aaju nga dem, mais nit fu mu nekk mën na la ko sànni. Donc ku ci bëgg rek nag ma contacté. Muy ci sëy, muy ci place, muy fépp, incha Allah rabbi. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen bëgg saa su ne. Di leen xaar sama live chaque jour 12 heures ba yeneen waxtu yi nga xam ne dama koy taalaat, dama la ko wax. Chaque jour sama live la. Waaw, ba tey maa ngi dellu si ci ak yéen. Képp koo xam ne bëgg nga ci ma xoolal la say mbir, faram fàcceel la ko, jox la ci ay tegtal, woo ma ci numéro bi 77 376 31 52 wala 70 931 07 55. À partir de 12 heures ba 2 heures du matin la. Seeni service rek ci laa nekk. Suba ba ngoon ci laay liggéey. Donc woo leen ma, ngeen contacté ma, ma defaral leen seen mbir, ñaanal leen, xoolal leen seen mbir.
Ndeysaan.
Woo leen ko, mu defar seen mbir, mu ñaanal leen, du ngeen am benn tolof tolof, du ngeen am benn jafe-jafe. Procureur, baalal ñu ko rek, baalal ñu ko, dimbali ñu rek. Yow procureur, yaay seetkat bu mag bi. Fu mu ne nii procureur, suñuy mbir yaa ko mën a saafara. Waaw, fu mu ne nii dañoo nekk si jafe-jafe, sunu maman Aïssatou Penda. Waaw, dimbali ñu rek procureur, nga baalal ñu ko. Waaw, baalal ñu ko rek, monsieur le procureur, dañ la ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, baalal ñu ko. Ndeysaan, maire bu baax la nag, chéri Ousseynou. Waaw, camp boobu dinañ ci ñëw. Moo Ousseynou tàggoo nañu, wax dëgg fa Yàlla. Camp boobu moom dama ko téye fii, mais dafa guddi rek. Wax naa leen ko bu yàgg. Keroog laa leen junj, ma ne maire bi ak Ousseynou sëy bi tas na. Waaw, boobu maa leen ko informé. Maa leen ko informé de. Maire bi balaa ñu koy téye, Ousseynou nekkatul ci kër gi. Cas boobu maa ko téye fii. Yàlla xam na ko. Balaa nit ñi doon waa ana Ousseynou, seetul maire bi, jëlul ko avocat, waxul ci presse bi. Ousseynou dem na ca demi njëkk ya. Boobu dam leen koy tegal sur le plat. Waaw, dem na, yàgg na, yàgg na, def na ay weer weer. Boobu yëgu leen ko, man yëg naa ko, man rajo Kankan bi. Man je vous donne pas des fausses informations. Xëy na Ousseynou mu ngi seetaan wala ay mbokkam ñu ngi seetaan. Keroog junju naa leen, ma ne leen dem leen kër yaay Ousseynou, yéen ñi dëkk ak moom di ngeen gis Ousseynou foofu balaa maire bi ñu koy téye. Lu leer, lu leer, te dem leen di tegal cas bi yëpp après sur plat. Waaw kay, waaw, dafa nekk si jafe-jafe nag, moo tax duñu bëgg a soregum ci cas bi. Yàlla na ko Yàlla génne. Mais après rek incha Allah ma tegal leen sur le plat lu andi coow li ak Ousseynou, lu ko tax mu dem. Ñu tegal leen ko fii rek, comme yéen ñëpp da ngeen bëgg di déglu camp, ñu camp leen ko rek. Sama loxo bi lu muy xasan nii, bu doon fii la dañu ne xaalis laay jot, waaye fii lan la? Fii lan la? Fii fu mu ne nii boo doon def nii xaalis ngay waaj di jot. Africain, sénégalais, lii bu doon tubaab ngay def nii, dafa ne va se doucher, va se doucher, va prendre ta douche. Mais Sénégal ngay toog, nit loxo yi tilim, muy naan nii di wokk, ne ko da ngay waaj jot xaalis, da ngay waaj jot xaalis. To Sénégal dafa neex, nga toog wokk, ñu ne da ngay waaj jot xaalis. Xaalis de boo ko bëggee da ngay tëj sa xata ngay dem liggéey. Du dëgg ne Yàlla baax na. Parfois nga ne ndoxu siti di wokkatu wokkatu bu metti, ñu naan da ngay waaj jot xaalis, fekk ndoxu siti.